أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bokki jullit yi, bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi xel la chaîne leader muy Réew Maawo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bi leen Yàlla jox, di leen ñaanal guddi gi fan ak wér yaram te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ni comme ni ngeen ko xamee rek, Réew Maawo TV ci diine ak jamono ci lay dox, waaye ci noonu nag la doxantoo fi nga xam ne mooy Yoff, ci appelu maam Limaamu Laay nga xam ne ren mooy 142e appel ci woote maam Limaamu Laay fii ci Yoff. Ci noonu la Réew Maawo TV doxantoo fi, fas yéene taatal leen lépp loo xamante ne jëb na fi ci loo xam ne lu yitteel jaam ñi la, ñu war ko xam, surtout ñi nga xam ne dañu nekk ba bitim réew, mënuñu jote ci bis bi tey, ñu fexe rek dégtal leen li nga xam ne moom moo fi amee ala kulli xaal. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi xel la chaîne leader muy Réew Maawo TV, ñu ngi ni nag feggoo ak kenn ci yoon wi, di bokk ci njaboot gi, muy Seydina Issa Samb. Kon dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak bokki taalibe yi, njëkk ñu dem ak moom ci tomb yi nga xam ne bëgg nañu, incha Allah rabbi, seq ko ak moom ci wàllu laaj ak tontu ci kan mooy Seydina Limaamu Laay, waaye itam kan mooy, lan mooy sababu appel gi, waaye itam message bi nga xam ne dana ko lancé ndaw. Ñu ngi profité di ziar bu baax ki nga xam ne moo toog jotaayu maam Limaamu Laay, muy Serigne Doudou Makhtar Laay, incha Allah. Kon Seydina Issa, yaa ngi en direct Réew Maawo TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant Yàlla suñu borom, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di nuyu mboolem téléspectateurs yi fu ñu mën a nekk ci àddina, di ndokkeel àddina yëpp ci xew-xew bu màgg bi, di fàttaliku woote Seydina Limaamul Mahdi al Muntazar bi nga xam ne mu ngi koy yëkkati woon ci bés bu njëkk ci weeru baraxlu atum 1301, bu baag léegi def lu ma 100 at ak 42 at. Ñun Yàlla ñaan Yàlla suñu borom mu nangul ñu te lépp loo xam ne dina ko wàcc ci bis bi ci xéewal ak i taranga, mu séddale ko jullit ñëpp.
Jërëjëf Seydina Issa ci nuyoo bu am solo boobu te li mu ëmb yaatu lool, macha Allah. Léegi ngir njëkkalante ak waxtu bi rek, da nga ñu defal benn taarif bu gàtt rek ci maam Seydina Limaamu Laay. Bu ñu la doon laaj kan mooy maam Seydina Limaamu Laay, ci ñi nga xam ne dañuy dégg turam te xamuñu ko, lan nga ñu ci baaxee, Seydina Issa?
Seydina Limaamu al Mahdi alayhi salaatu wassalaam jaamu boroomam la woon boo xam ne mu ngi gane àddina fii ci Yoff depuis 1943, bàyyi ko ci ñaari wayjur yu tedd, muy Seydina Maam Alassane di wayjuram wu góor ak Soxna Kumba Ndooy di wayjuram wu jigéen. Nekk ku yaru ci keppaaru ay wayjuram, nekkoon ci ak ndawam nag ci li nga xam ne képp ku suñu borom namm ci moom yenn yi ci yooyu lay nekk ci ak ndawam, te mooy li al imaamul Busayri wax ci Hamziyam bu tedd ba, ba muy wax ci ndawu ko Rasulullahi, wax ni: alifan nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujabaau wa ida xallat il hidayatu qalban nashitat fi l ibadati al aadaau. Waaw, wax ni dafa teel a miin ak wéet, teel a miin ak jaamu Yàlla, teel a miin jëf yi nga xamante ni moo koy jegaloo boroomam depuis ak ndawam. Mu ne nag ñi suñu boroom nar a dénk ay mission, bu ci seen ak ndaw la seen ak njub di tàmbalee feeñ. Looloo tàmbalee feeñ ci moom ba bi muy matal 40 at, mbir mu màgg wàcc ci kawam, muy ndigal lu bàyyikoo ci suñu boroom ngir mu yëkkati woote boo xam ne amul woon sañ-sañ ci nëbbu ko. Ci la taxawoon ci tefesu géej gi wax ni: ajibu daaiyallahi yaa ma'shar al insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Mu mel ni kon taarif boobu wala nu mu tuddati, présentation boobu nga bëgg ma def ko ci moom, wax mooy kan, moom defal na ko boppam ca bis boobu ci kàddu googu, ndax daaillah lu tuddee boppam, mooy wootekat boo xam ne suñu borom moo ko jox ndigal ci mu woote. Woote bi nag ñim ko adressé, moom it leeral na ko boppam: yaa ma'sharal insi wal jinn la wax, inni rasulullahi ilaykum. Ñëwoon ngir yeesal lislaam. Maa ngi koy wax barki démba di wax ni Seydina Limaamu ñëwul ngir mottali dara lu manqué ci lislaam, parce que lislaam déjà diine ju mat la. Rasulullahi ci xutbab tàggatoom ba wax na: al yawma akmaltu lakum diinakum, ci ndigalu boroomam, ndax aaya alquran la ne diine ji nga xamante ni moom la suñu boroom wax ni moom laa gërëm, raditu lakumul islaama diinan, wax ni moom laa choisir pour humanité, wa man yabtaghi xayral islaami diinan falan yuqbala minhu. Diine jooju diine ju mat sëkk la. Waaye nag yonent bi waxoon na ne inna Allaha yabaathu ala rasi kulli miati amin man yujaddidu lahu amra diinihi. Boppu 100 at bu ne Suñu Borom dina yabal ay nit yoo xamante ni dañuy yeesal diineem jooju. Al imaam Mouhamadou Saxiir mi nga xam ni ci këram lañu toog nii man ak yow di seex waxtaan, waxoon na ko ci benn xasidaam bu am solo, waxoon ne diine lislaam am na ay jëwrin yu koy yor kulla xiin. Yàlla moo leen tànn, may leen, wóolu leen, jox leen salaam. Mooy ña kay wooteel ci par 100 at, loolooy la siiw boppu 100 at yu ne lay am ilaa yawmil xiyaam. Mu ne ñooñu nag Mahdi yooyu seen jiit, bu leen bañ baayu Isa ak Manjoon moo fi feeñ fii rasi haadal qarni, muy 14e siècle, mooy Seydil Imaam. Wooteem nag dara waralu ko lu dul tënk jaam yi ci jaamu seen boroom, tegaat mbindeef yi ci yoon wi nga xam ne moom la leen Rasulullahi xàllaloon, ñu dellu noon ay dëgg-dëggi jaami suñu boroom, jaamu goo xamante ni da koy wéetoo, duñ ci boole keneen ku dul moom. Loolu kese moo ko fi indi woon. Waaw, Laay Maxtaar.
Waaw, jërëjëf Seydina Issa Samb, am na solo, macha Allah. Xam naa ne dugg nga sax ci suñu deuxième tomb, muy sababu sa woote bi. Kon loolu nga ci wax rek lu doy jàpp la àla kulli xaal. Ginnaaw amu leen jot, léegi dañuy lay laaj ban appel ngay lancé ndaw ñi nga xam ne ñoo lay seetaan ci chaîne bi di Réewmao TV, ci fi jamono toll ci yàqu-yàqu jikko yeeg yëpp rek. Ban appel ngay lancé ndaw ñi, surtout nag ñi nga xam ne dañoo wuyu si, ndax yaakaar naa appel ku ci wuyu si itam booy ñibbi war nga am yóbbal boo yóbbaale. Waaw, ba ñi nga xam ne demuñu woon itam nga mën leen ci sédd àla kulli haal. La appel boobu lan lay doon?
Waaw, xam naa sànq maa ngi fàttali benn waxu Moustapha Assibaa yi bu mu doon wax naan pour nga àgg fi nga bëgg a àgg ci àddina, soxla loo xam lu bees loo xamul woon. Li nga soxla rek mooy fàttaleeku lu tuuti ci li nga jot a xam. Ndax yoon wu jub moom suñu borom yàggal nañu boole ak ay mag yu ñu koy wan. Waaw, li am solo rek mooy ndaw yi fexe tënku ci yooyu nga xam ne moom la mag yi tënku woon ba mu àggale leen fa ñu bëgg a àgg. Waaw, te ki nga xamante ni moom la ñu nekk ci keppaaram tey di al imam Mouhamadou Sakhir Gueye, doonoon jëwrinu Seydina al Imaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, da cee waxoon lu am solo. Jamono ji nga wax ak ni mu tëradee, ba mu koy wax ci xasidaam boo xam ne mu ngi ko tuddee Axiru Zaman, nga xam ne boo liiree contenu wolof bi ak Axiru Zaman bu Cheikh Ahmad Bamba, contenu arabe bi dañuy méngoo lool. Bi muy melal jamono ji, dafa waxoon ni ci mujjug jamaano ji ñu toll la ñu waxoon ci tegtal yi tey, mbooleem ku xool gis nga tegtal ba. Barik mooy gi am mbooleem ci réew yeeg, barik feebar gi ak tiis yi tey, koo xool tawat gaa nga fees xol ba. Barik réer ci nit ñeeg ñàkki teggin ci ndaw ñi, jigéen kersa wootul yi na ngay lim ca tegtal ba. Di jiital kuréer ngir daw meram mbaa xemmem wërsëgam, jël ko xam muy féete gannaaw ci jaahil ba. Di màggal borom am-am ngir ak wërsëgam wuyaa, di suufeel borom xam-xam ngir ak ñàkk koppar ba. Jile jamaana yées ci jamaana, ku am xam-xam tey gis tiit nga ngir tëkku Yàlla may buur ba. Wax ne limaaleel ci màndargay dikkuk saa dawuk jaam ñi te riir jëm ci dunyaa mi fiyees tey waraa kon ba. Mu ne àddina dafay mas di wor mboolem ku koy mas di wut, moo tax waroon na shidaat mun aat tabaxloo ko péyam ba. Commencé nag di laajte ana diw, ana diw, ana diw. Ci anbiya yi la tàmbalee. Bi mu jógee ci ñoom cité ci urul azmi mina rusul, jóge ci ñoom cité ñu baax ñi, cité ba ci ñi nga xamante ni ay nit lañu woon yoo xam ni suñu borom daf leen a xañoon ak njub ci seen ak dund. Waaye ba muy tënk dafa waxoon ni sëgëm jëf ju baax mooy liy jub, mooy liy musal jaam ci bàmmeel. Kon nañuy farlu ci mbooleem lu ñuy man ci dénkam ba. Ndénkaane boobu nag ndénkaane bi Rasulullahi la, moom la suñu borom yabaloon ngir mu wan ñu jub. Ñi ñëw ci ginnaawam dañoo ñëw di yeesalaat lim fi indi woon. Te ba muy dem dafa waxoon ni taraktu fiikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu min baadi abadan, kitaaballahi wa sunnati. Maa ngi dem waaye maa ngi leen di bàyyi ak ñaar yoo xam ni bu fekkee ni tënku ngeen ci du ngeen musa sànku, te mooy téere Yàlla bi ak sama sunna. Donc ndaw yi li ñu war a def mooy def ay effort ci ñaar yooyu: fexe jàng téere Yàlla bi, fexe dégg téere Yàlla bi, fexe jëfe ndigal yi ci téere Yàlla bi, def noonu ak sunna Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Seydina Limaamu mi nga xam ne moom la ñu tey wuy si ab wooteem, xutab yi nga xam ne moom la daan def di ko adressé taalibe yi ngir yeesal yoon wi, ngir yeesal lislaam, da cee waxoon, da cee fàttale woon kàddu goo xam ne moom la Rasulullahi waxoon démb, muy addiinu nasiha, diine laayante biir la. Dafa waxoon ne lillahi wa li rasulihi wa li kitaabihi wa li a'immati diini wa ammati muslimin. Laa biir ci Yàlla ak Rasulullahi Ak téere Yàlla baak ibadullahi, ginnaaw ga laabiir ci kilifay Yàlla, tegal jullit ña, loolu mooy la sella. Mu ne laabiir ci Yàlla mooy nga gëm ni am na, wéetal ko, gëm ay dogalam, lii war na. Laabiir ci téereem ba ñu naan Furqaana mooy xam ne Yàlla moo wàcce Qur'aana ci xayri naa si ngir xamal jaamam ya, atteem ya ak ndigal ya ak sañ-sañ ya. Ngay jàng téere ba tey xam, tey seet maanaa ya, tey jéem a jëf ndigal ya ca aayam ya. Mu ne laabiir, ginnaaw ga laabiir ci kilifay diine mooy nga di leen dimbali boole ki yéene ci lépp lu ñuy aajowoo ci diine, te nga di leen topp fi amri diini. Bul fàtte atiu llaha wa atiu rasula ulil amri minkum fatbiu gi Yàlla wax ci suurati nisaa yi, sadaqallahu saaxibul alaa yi. Mu ne laabiir ci mboole muslimiina saaxibi mooy nga di leen soppa, kama qaala nabi al muminu yuhibbu al mumina kama yuhibbu nafsahu. Te lii day wóor na ma, yaakaar naa jullit bi bu rafetalee li war digganteem ak boroomam, rafetal digganteem ak téere Yàlla bi, rafetal digganteem ak rasulullahi, rafetal digganteem ak kilifay diine yi, bëgg leen, di leen topp ci la ñuy digle, ba pare di leen dimbali ci seen mbiri diine, rafetal digganteem ak mboolem jullit yëpp, yaakaar naa dina mën a taxaw taxawaay bi nga xam ne ndaw yi démb moom lañ taxawoon ba lislaam gii ñuy diine woo tey mën a egsi ci ñun. Parce que lislaam ay ndaw ak a xeexal. Rasulullahi avant muy génn àddina, armée bi waroon a dem pour xeex ak romain yi, Usaama mi mu defoon commandant bi, 13 at, 18 at képp la amoon. Balaa rasulullahi di génn àddina, balaa armée bi di décoller, rasulullahi génn na àddina, mais bàyyi woon na benn wasiya ne décision bi ma jël ci Usaama bu ko kenn dindi. Ba bi Abu Bakr jëlee xilaafa gi, loolu la jëkk exécuté. Mu jiite armée boo xamante ni Abu Bakr, Omar, Ousmane, Ali, ñëpp lañ ci prescrire woon. Abu Bakr doon xalifa. Keroog bi mu koy gunge, mu ngi sàkku ci moom Usaama borom 18 ans naan kan ndax may nga ma ndigal Omar toog Madina wettali ma? Mu ne ko may naa la ci ndigal. Ku mel ni Usaama moom, Saad ibn Maaz mi ma tudd sànq, Ali ibn Abi Talib ak keneen ku dul ñoom ci ay ndaw ñoo taxawoon ba lislaam mën a egsi ci ñun ñu koy diine woo. Donc waruñoo mujjee puso bi mu réer, war nañ aussi liggéeyal lislaam bu ñu xeeb suñuy at. Yàlla na Yàlla suñu borom def at appel bi ko occasion pour ñu gën a yeesluwaat, doon ay dëgg-dëggi jullit comme ni ko Yàlla suñu borom bëggee, te Yàlla def bëggante mu am ci diggante yi, di rafetlu bu baax seeni liggéey. Wax dëgg Yàlla, gis nañ ne amu leen xaaj, amu leen seen, amu leen tarixa, amu leen xeet, parce que xam ngeen ni njaboot gi yëpp genn ak njaboot la, mooy njabootu rasulullahi gi nga xam ne li ko gënoon a itteel ci ñoom mooy seen ak bennoo. Donc di ñaan rek la ko tedd ka ñaanoon ca Matlabu Shifa yi, dafa waxoon wa agrina, na nga ñu xiir bi xubbihim, ci ñu bëgg leen ñoom ñi nga xam ne dañoo uteeg ñoom ay pas-pas ak i naanuwaay, waaye wa agrihim, na nga leen xiir ñoom itam bi xubbinaa, ñu bëgg ñu fanasluka, parce que bu bëggante boobu amee rek ci la ñuy nekk ay saalikina xaqan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ay, jërëjëf Seydina Issa, mu mel ni kàddu yi am na solo, macha Allah. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp, sans commentaire la. Léegi xam naa fi ñuy tënki rek mooy média, yaa ma gën a xam li ci xew. Wax nañ ne li muy yàq moo ëpp aussi li muy defar. Wali télévision adraarun wa manfaa, loolu yaa ma ko gën a xam. Léegi boo amoon loo ñuy dénk ñun ñi nga xam ne ñooy nab na bi ci chaîne bii di Réew Maawo TV ak mboolem personnel bi, lan lay doon, Seydina Issa, pour ñu mën koo bàyyi xel, incha Allah?
Ixlaas mooy yaakaar naa dénkaane li nga xam ne man moom laay jox sama bopp, te di ko jox keneen ku dul man ak ci loo mën a yëngu, mooy lépp looy def rek nga def ko te Yàlla suñu borom képp tax. Bu dee Yàlla tax ngay def, li ngay daj ci ay coono, di nga xam ni ëllëg di nga sax rëccu lu tax coono yooyu yokkoo ko woon. Seydina Limaam mi ñuy màggal ab bésam dafa doon wax naan al mawtu ka'su nadamin kullu nafsin tashrabuha wa man sharibaha in kaana yafaalul xayra yandam lima lam yakun xasir xarisan alayhi wa in kaana yafaalu charra yandam xaysu laa yanfauhu nadam. Moo waxoon ni dee kaasu rëccu la boo xam ne bakken bu ne dina ko naan. Mu ne boo ko naanee, bu dee lu baax nga daa def, da ngay rëccu lu tax yokkoo ko woon. Bu dee lu bon nga daa def, da ngay rëccu, waaye fa ngay rëccu, rëccu da la fa amal njariñ. Donc di liggéey te Yàlla suñu borom képp tax, moom lay dénk képp kuy yëngatu ci média ak kuy yëngatu ci leneen lu dul média. Di lépp loo xamante ni luy jëriñ doomu aadama la, di ko gën a jegeloo boroomam, nga di ci farlu, surtout ci jamono ji nga xam ne daanaka loo xis ba dugal ci média bi daanaka dootul génnati. Bi ma jógee voyage ba noppalu, Bërëb bi ma jëkk a visité ci biir Ndakaaru ay almeer la. Bi ma demee di ziyaare benn góor Yàlla, toog génne sama kurus di ko defal ay dog, dama dégg ci biti almeer yi ay kàddu yoo xam ne mu ngi egsi ci man. Xam naa ci bàyyi ko ci ay nit yuy daayira lañu, ñu doon zikar di bàkk Yàlla suñu Borom ak di ko ñaan ci xasida boo xam ne góor gi ma toog di ko ñaanal moo ko bind. Mu dawoon lool sama yaram, ma naan lu mel nii de mat naa liggéeyal. Nga tëdd ci sa biir bàmmeel, ay nit di jaamoo Yàlla ci say œuvre, loolu dara ëpp ko solo. Donc aussi nga produire ci biir média bi nga yor loo xam ne ëllëg boo génnee àddina, malaayin minal bachar, ay millions ci ay doomi aadama dañuy jariñu ci loolu, mu leen di jegeloo seen Borom, di leen soriloo seytaane. Yaakaar naa loolu dara ëpp ko solo, te loolu ixlaas kese moo ko mën a maye. Donc yàlla na leen ko Yàlla may, may ko képp koo xam ne mu yëngatu ci lu mel ne li ngeen di yëngatu. Jërëjëf.
Baax na, mën nga def ñaan rek, incha Allah.
Waaw, kon Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaba annar.
defal ñu ñaan rek.
Allahuma ya man la yashghaluhu samun an sama wala tuglituhu kathratu almasail wala yatabarramu bi ilxaaxi ibadihi almulixina alayhi, adiqna barda rahmatik wa karama istijabatik bi xurmati la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.